Madakaw nag dafa dem rencontre banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni en 2016. Bi ñu demee, ñu waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nam ñu xamal nañu ne buñ masaana dugg màggalu Touba, dañu am problème mu deret ba dañuy dem di ko sàkku jee Dakar ak Kaolack fu nekk ngir renforcer seen banque de sang bi. Ñun nag kam ko dañoo nekk ay ndaw te Yàlla def ñu créer benn mouvement di Madakaw, mouvement ànd jàppale askan wi. Suñu objectif principal di développement social. Moo tax biñ ñu ko waxee ci la Madakaw jaayante ak banque de sang bi, ne leen bu soobee suñ borom, saa yuñ duggatee ci weeru safar gi, Madakaw dana engagé wu bu doonte ne 100 personnes, sensibiliser leen, ñu jàppale leen ko seen banque de sang bi, joxe ko addee deret. Loolu moo andi woon sabab bi. Que maye deret, nit ñi nañ xam ne suñ borom yéene rek lay fay ci doomu aadama. Bu Madakaw amoon objectif u 1000 personnes, ñu dikk maye benn nit, am na réussite totale, parce que benn nit bi ñu fi jëlee, bu ñu demee hôpital mu sauvé nit. Te lii ñuy def fayuñu ko, ñun ñoo am suñu initiative def ko ngir jàppale ko suñu banque de sang bi. Di taxit ñu di ko def, Cheikh Abdoulaye Mbacke mu baax ma dana woon ku ma defal lu ñëpp teg seen i bët, ma sant la bañ la dégg. Te lu baax ku koy def da nga koy wane. Te ñun boo gisee ñuy woo tout le temps journaliste ñu nekk suñu partenaire ci événement yi, dañuy bëgg suñu morom association yi ak parti politique yi man ci repéré wu pour di ko def. Ndax banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bi, sama frère Mbaye Diop mi fi jóge léegi wax na ko, nga xam ne moom moo jiite département bi, ñi fi nekk di maye deret ñëpp nekk ci ànd bêche. Deret nit mënu ko jëlee ci kaneen ku dul doomu aadama. Tey deret nit bu ko manqué, kenn mënu ko may ku dul nit. Bu doon luñ mën a defar la, kon amuñu problème boobu. Mais ku ne xam na ne Touba, parce que département de Mbacké mooy deuxième ville Sénégal ci population. Benn banque de sang la ñu am boo xam ne banque de sang bi ñu yor daanaka day couvrir, boo xoolee Linguère, léegi-léegi day couvrir Louga, di couvrir Kaolack, di couvrir faneen yu bëree baree bëri. Bu ñu demee nag ba banque de sang yi dem problème mu deret, population bi ñoo war a jóg solal seen dàllu bopp, xool ne maye deret dafa bokk sax ci ak jaamu Yàlla, mais dafa bokk ci wér gi yaram. Bu ko defee malade yi nga xamante ne si ne dañuy nekk ci hôpital yi tëdd di feebar, ñu mën leen a jàppale, rawatina nag bis bi ñu jëm di màggalu Touba. Ndax màggal ku ne gis na ne accident yi léegi-léegi daf daan bari. Yàlla nañu suñu borom suturaal nag ci barke borom bés bi ba ren jii màggal Touba 2022 bi bu am benn accident. Mais jigéen ñi wérul nit gis nañ te it ak ñi nga xamante ne si ne dañoo feebar, ndax malade yi léegi ni ñu baree. Léegi boo manqué deret, dem ci banque de sang bi, ñu ne la kat amuñu deret. Li ñu mujj obligé mooy nañ woo ay bokkam mu ñëw maye deret. Te nit lu mu bañ a bañ a bañ a bañ a maye deret, buñ nee nañ woo ay bokkam, ay bokkam danañ dikk maye deret. Léegi nag balaa suñu banque de sang bi di toll foofu, ah population bi di jógal seen bopp, xam ne devoir la ci nit ki fii ba ba ngay am âge de 65 ans, chaque 3 mois bu dee góor mën nga maye deret. Bu fekkee jigéen, fii ba ba ngay am 55 ans, boo xoolee chaque 4 mois mën nga maye deret. Kon jàpp naa ne bépp citoyen bu mu mën a doon, banque de sang bi la jege, du Touba rek, ci Sénégal gépp, chaque 3 mois bu fekkee góor nga war nga mën a dem maye ji deret, chaque 4 mois bu dee jigéen nga dem maye ji deret, parce que loolu population bi bu ko ñëpp doon def rek, defe naa ne jafe-jafe deret dootut am. Ngi ci mais nag jàpp naa ne nit mënta defit ci màggalu Touba gi, nit ba ca bisu 18 safar ba lu gën a màgg yëkkat sa deret joxe ko te suñu borom tax. Loolu jàpp nañu nit mënta def ci safar gii lu ko gën a kawe. Te it Madakaw jaayante na depuis 2016 ba léegi, chaque doole sang dana yëkkati 100 personnes ñu joxe ko addee Serigne Touba deret, parce que nag jaamu Yàlla ak wér, waaye bala nga naan naam da nga fay nekk, ndax nit bu wér benn activité du ko dox. Moo tax na Madakaw ba ñu xamee loolu te xam ne ak wér moo jiitu ci lépp, ci lañ ne kat ñun danañ fexe yëkkati suñu deret ji te jëmmi Serigne Touba mi borom safar gi dong tax ñu joxe ko addee suñu borom, renforcer ko suñu banque de sang bi ba ña nga xamante ne si ne ñooy gan yi war a ñoo màggal si 18 safar ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, képp ku ci am jafe-jafe deret, incha Allahu rabbi dinañ la faj ci jàmm nga dellu. Du tere Madakaw ku ne gis na ko ci ndox mi. Man maay seul responsable politique bu njëkk a wax ci assainissement Touba. La preuve, ku ko bëgg a xam, tàppeel Madakaw dugg ci biir internet bi, parce que fii ci gën a am solo di préfecture de Ndam, 2016 laa fa taxawoon doon ko réclamer. Diggante kër Serigne Abdou Lahad ak kër Soxna May, 2016 laa fa taxawoon doon ko réclamer. Te defe naa ne gîtes yooyu ma taxawoon yëpp 2016 doon réclamer ngir problème assainissement bi saafarawu na. Madakaw it ku ne xam na ne loxoom mës a jóg ci population bi, mais ku ne xam na ne loxoom mës a jóg ci askanu département bi ci lu leen di jëriñ ci wàllu développement.